Asalaamaaleykum mbokk internet yi, comme niñ koy defee bis bu nekk, ñu ñëw ak yéen tey ci lim yi nga xam ni moo ñeel jàngoroy coronavirus fii ci Sénégal, yemook àllarba 4 fan ci mois de août 2021. Ci seetlu bi nga xam ni ministère, chiffres yi nga xam ne ministère de la Santé génn na ko tey nag, seetlu nañ ba tey ni ñi nga xam ni ñu bees ñi ànd ak doomu jàngoro bi mi ngi wàcc ndànk-ndànk, mais wàcc bi nag demeewul noonu, ndax démb 500 yi mato tegoon na ñeent tegoon na, tey nag 498. Kon 498 doomu aadama ci Sénégal ñoom la ñu seetlu ni démb ci test yi ñu def, toll ci 3000 test ak 79 ñoo ci ànd ak doomu jàngoro bi. Tey nag lu mësta am am na fi, ndax lu toll ci 29 ñàkk nañ seen bakkan ci doomu jàngoro ji niki démb 3 fan ci mois de août 2021. Ci 498 yi nga xam ne ñoo ànd ak doomu jàngoro bi di ñu bees, 71 ay cas contact lañ, maanaam ñoo xam ni dañoo dendandoo woon ak ku yoru jàngoro ji. 427 di cas issu de la transmission communautaire, mooy wàllante bi. Ci loolu, région de Dakar moom ci boppam am na ci 216. Ci 216 yooyu, département de Dakar mooy yore 72, Kër Massar 58, département de Rufisque 40, département de Pikine 33, département de Guédiawaye 13. Yeneen gox goxaan yeeg gox yi ci réew mi nag, ñoom boole seen am na 211 yoo xam ne nii la tëdde. Touba am na ci 40, Ziguinchor am na ci 30, Sokone 19, Kaolack 12, Diourbel 10, Fatick, Matam, Popenguine ku ne am na ci 9, Diofior 7, Richard Toll 6, Koumpentoum 5, Kër Momar Sarr 4, Bakel, Kolda, Mbour ak Thiadiaye ku ne am na ci 3, Daara, Kanel, Louga, Passy ku ne 2, Bambey, Mbirkilaan, Kédougou, Mbacké, Ndofane, Saraya, Sédhiou, Tamba, Thiès, ñooñu ku nekk benn la ci am. Nemeeku nañ kon, comme ni ma leen ko waxee léegi, 29 bakkan rot na ci jàngoro ji, 434 malade yoo xam ni dañoo tëddoon ngir jàngoro ji, ñoom seeni test dafa négatif, kon nag ñooñu wér nañu ba dinañu tàggoog jàngoro ji. 63 cas grave ñoo nekk animation, maanaam sawetaas. Kon nag gis ngeen ko, jàngoro ji mi ngi wër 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 di lëmbe. Bu ngeen déggee lim bi rek xam ni mi ngi gën di yaatu ci réew mi, bien que nag nombre de positifs yi par jour mi ngi wàcc ndànk-ndànk sensiblement, mais wàcc bi demeewul noonu. Moo tax ñu gën a moytandiku di raxas loxo yi, di bàyyi dendandoo bi, wàññi bu baax a baax a baax déplacement yi, di takk masque yi. Te nag li ci gën a am solo, ku ñàkkoogul nga daw ñàkku ji, ndaxte loolu dina ñu aar bu baax a baax a baax ci forme grave yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.